Waaw, agent de la voie nekkoon Tamba ak Kidira ak Guinguinéo. Waaw, comme am nañu secrétaire d'État bu bees, Mayacine Camara, booy ñëw di ko féliciter ci poste bi ñu ko jox. Am nañ yaakaar ni moom du ci étranger, waaw, xam naa lan mooy chemin de fer quoi. Bon, ñun nag di fàttali ko waat parce que suñu toogaay bi yàgg na, depuis 2015 ba léegi mi ngi bëgg a yàgg. Bon, ñu gis ni syndicat bi ñu àndaloon actuellement nii xamatuñ fu muy teg tànkam.
Ban syndicat la?
Mambay Tounkara. Bon, xeex bi ñu ñoom mooma ci àndoon. Boo xoolee cheminots yëpp bi ko tubaab bi findale fii, ñu CDD ñoo àndoon ak moom. Bon, xeex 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 bi nekk ci di xeex. Gis boobaak léegi kat bi nga xamee ni jël nañu ay engagement Dakar, Abdou Ndéné Sall ne tellement directeur bu ñëw rek bu ñëwee nag la seen problème. Gis ni directeur ba mu ñëwee, syndicat wala taxaw ci ñi ànd ak moom di xeex ñi dàq leen, mais dafa taxaw ci ñi ñu affecté woon nag ay seen i grade ak yooyu la fi nekk. Gis ni boobaak léegi moo ci am avantage parce que moo ci am ay grade, ay fay oto. Ñun ñu ànd ak moom di xeex actuellement ni suñu problème sax waxatu ko. Boo gisee les CDD bu nekk Guinguinéo, ku ne yaa ngi wax ci rajo ak télé yi, parce que syndicat bi nga àndoon xamu ci day politique, xamatuñu fu mu féete.
Ibnou Touré, est-ce que wax ngeen ko seen soxla?
Ibnou Touré nag moom ñu ngi koy nuyu ab passage, xam nañ ni moom liggéeykat la, parce que ku gérer ay bateau, ay avion, chemin de fer war la mën a jaaxal. Gëm naa ne bi ñu ko joxee moyen, am nañ ci moom yaakaar bu baax, am nañ ci moom yaakaar bu baax. Wax dëgg Yàlla, liggéeykat la. Puis ni mu waxee, am nañ ni bu amee moyen dina am nañ yaakaar ni jëlaat ñi fi nekkoon actuellement nii, parce que raay bi ay professionnels yi fi nekk, waa diif actuellement nii yi fi nekk de Dakar à Kidira. Soo xoolee daawuñ nelaw guddi, daawuñ nelaw bëccëg. Raay lu mu bon bon guddi bu saxaar ñëwee, man mi dama daan jëlee saxaar Tamba ba Goudiry. Lu mu guddi guddi saxaar gi, bu fekkee nawet la, dañ may yee ma dem plaité ko yóbbu ko Guinguinéo wala jëlee Guinguinéo dem Kaffrine. Bon, yàgg ci service bi lool, yàgg nañ ci trop. Bon, amoon yaakaar ci station bi, amoon yaakaar ci Mbaye Tounkara, mais doon dem ba ci biir mu war ñu. Suñ problème sax waxatu ci fi actuellement nii.
Kon léegi yéen naka la mbir mi war a demee?
Ni mu war a demee daal Waaw, suñu engagement bopp moom actuellement nii, bon, comme ki doon xeyal gisatuñ ko, li ñu mën mooy nekk ci télé ak média yi di wax, di ñaxtu.
Yéen a jël seen engagement bopp.
Am yaakaar ci directeur bi ñu fal, Kibili Touré mi, ak ministre bi ñuy doog a fal nii. Suñu situation mit na lool, toogaay bi yàgg na lool. Boo xoolee ñi Mbaye Tounkara àndoon di xeex yëpp, mooy lépp politiciens yi ne Thiès yëpp, muy ñaata ministère fi nekk, kenn lañ ciy dégg muy wax, muy Hélène Tine. Ba ci terre bi ñu teg rek, trace yi ñu doon liggéey terre bi, mais mën nañ ko liggéey fii Thiès, usine baa ngi fii, mais dañ ko importé di ko liggéey yi fële, bàyyi doomu waa Thiès. Lépp à Abdou Ndéné Sall, lépp moo ne war te suñu àq la yor, parce que xam na ne au moins sax soo arrêté ay ne naa leen jaar teg lu mel ni terre bi, war nga mën a woo sax en tant que ay cheminots, mais dafay mel ni day xeex cheminots yi moom. Tas na suñu yaakaar lool moom Mbaye Tounkara. Waaw, suñu yaakaar tas nañ ko lool, toogaay bi yàgg na. Waa surveillance actuellement nii, ñu ne alkaati yi nekkoon depp suñu toll nii, situation yi nga xam ne la ñuy dund actuellement nii.
Yéen ban liggéey ngeen ko doon liggéey?
Man ci raay bi laa nekkoon.
Waaye ba
Def naa waa voie bâtiment, def naa surveillance. Nekkoon ci condition yi métti ci àll bi, sonn fa lool ci àll bi.
Ñaata ngeen?
Actuellement nii li fi des sax matul ay, su matee ay 100 et quelques personnes ci la yem, parce que jël nañ 150 personnes. Am na ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan, manque de moyen nag yooyu métti na, situation yi métti na.